Gis naa ni yéenekaay yu bëri, ki ci gën a saf encore maître Abdoulaye Wade la tey ak ki nga xamee ni moo jiite Parti socialiste di Ousmane Tanor Dieng. Lu xew xamaguma, mais yéenekaay bi di Populaire gis naa ni xëyee na ak nataalu président Wade, daal di bind lu jëm ci procès Karim Wade ci kanamu xëy yi. Xam nga tey ji ñu ngi fay xaar kii di papam di maître Wade.
Waaw, yéenekaay bi di Le Populaire foofu la xëy, Pape Cheikh. Tey Abdoulaye Wade ñu ngi koy xaar ca palais de justice ci procès bu Karim Wade bi fay am. Xam nga nag bi mu tàmbalee ba léegi moom njiitu réew ba woon mosu faa teg ay tànkam. Tey nag ñu ne ñu ngi ko fay xaar mu ñëw rek nar a fekkee si procès boobu, ginnaaw bi nga xamante ne sax moom récusé na Cour de répression de l'enrichissement illicite, waaye itam dal ci kaw Henri Grégoire Diop. Tey ñu xool rek bu ñëwee ca procès ba ana lan la fay indi.
Bu weesoo loolu, dégg naa itam ci maa ngi ko gisee ci yéenekaay bi di L'As, ñu bind ni moom lu jëm ci coowal Karim Wade, Wade mu ngi woote ate ñaari président, Obama di bu États-Unis ak Hollande di bu France. L'As nga ko def ci xëtam ni affaire Karim Wade, Wade demande l'arbitrage de Obama et Hollande.
Waaw, yéenekaay bi di L'As foofu la xëy, Pape Cheikh. Moom Abdoulaye Wade dafa yónnee benn document ki nga xamante ne moom moo di François Hollande ak Barack Obama. Document wu 10 pages la. Ci biir document boobu nag mu leen di woo daal ñu wax ci li nga xamante ne moom moo xew ci procès bu Karim Wade bi, ndax jàpp na ne doomam ji dañ koo condamné xaat, li ñu ko nar a daan xam nañ ko ba noppi, procès bi dañ koy defee noonu rek waaye tekkiwul dara. Mu leen ci woo di leen xamal itam ne bu weesoo coowal ArcelorMittal bi nga xamante ne suli na ko fi keroog, mu indi woon coow lu rëy, am na yeneen yoo xamante ni moom Abdoulaye Wade xamal na ko Macky Sall, xamal na ko nguuru Macky Sall. Buñ ci jógul dina loole itam dina ci ñëw, te ragal na ni bu ci ñëwee réew mi dina yëngu.
Wade ngi campagne, PDS ñu ngi tournée nationale. Loolee la yéenekaay bi di Grand Place xëyee tey ci seen xët ak kii di président Wade.
Waaw, Wade ngi campagne, dalal na ay ndawi UJTL, waxtaan ak ñoom, waaye itam ñu ngi waajal ñoom waa PDS ab tournée nationale. Dina ci bokk am déet moom Abdoulaye Wade, looloo dese leer, waaye parti bi moom mi ngi koy waajal, nara nag dugg fépp ci réew mi fii ci Sénégal, waxtaan ak askan wi, waxtaan ci li ñu jàpp ne moo dëppawul ak yoon jëm ci nguuru Macky Sall, li ñu jàpp ne ñàkkum transparence ak li nga xamante ne moo am ci procès bu Karim Wade. Loolu yëpp doon ay poñ yoo xamante ne ñoom Parti démocratique sénégalais ñu ne dinañ ko waxtaanee ak askan wi, moo tax ku nekk ci fi nga dëkk dinañ la fa fekki.
Yéenekaay bi di Enquête moom xëyee na ak enquête boo xamee ni mu ngi ko amalee ca palais de justice.
Waaw, enquête moom xam nga wuy na turam, moom ci ay gëstu yu am solo lay xëy wax ci balance bu déséquilibré, ndax xam nga ni procès wu jeune wu Colobane yi moom moo waral yéenekaay bi xëy foofu, ndax gis nga ni ndaw yooyu dañ leen a daan ku nekk 20 at kaso ak travaux forcés. Yéenekaay bi nag ne wàllu justice dafa mel na daal saa bu dee rek benn policier la ñu faat wala benn homme de tenue, day mel ni justice bi day gën a sévère, ndax ndawi Colobane yooyu lu ñu leen doon tuumaal moo di faat policier bi di Fodé Ndiaye ci jamono yi nga xamante ne ñu ngi waajal élection présidentielle bu 2012. Ñu ne nag dafa mel ni policiers yi daal saa yu ñu leen faatee ci la daan bi di gën a metti que ne bu ñu faatee simple civil.
Laaj bi sampu ci yéenekaay yu bëri mu ngi jëm ci Parti socialiste. Ñu bëri xëyee nañu ko ak ki nga xamee ni moo di Aminata Mbengue Ndiaye. Li ñuy laaj mooy ndax mooy numéro 2 bu Parti socialiste, ndax Aïssata Tall Sall dañu ko wàccee. Mën naa gis ci yéenekaay bi di Sud Quotidien ñu bind ni réorganisation en profondeur du Parti socialiste, Tanor fait le ménage. Loolee la yéenekaay bi xëyee tey di Sud Quotidien. Mën naa laa liiral itam sax yeneen yi ci yéenekaay yi bind. Walfadjri itam xëyee na ak loolu ni bureau politique bu Parti socialiste, Tanor redistribue les cartes, Aminata Mbengue Ndiaye promu, Aïssata Tall Sall rétrogradé, Wilane gagne des galons, statu quo pour Khalifa Sall. Gis naa itam même chose yéenekaay bi di Réew mi xëyee ko tey, ñu bind chamboulement ci biir Parti socialiste. Alors Réew mi mu ngi ne Aïssata Tall Sall débarqué, Aminata Mbengue Ndiaye promu. Ba tey yéenekaay bi di Témoin xëyee ak réaménagement boobee nga xamee ni mu ngi ci yéen, mu ngi ci Parti socialiste, ah ni Aminata Mbengue Ndiaye ndax mooy numéro 2 désormais bu Parti socialiste.
Waaw Pape Cheikh, loolu mi ngi xew ci week-end bi ñi ci yéenekaay yi ñëwee. Moom Aminata Mbengue Ndiaye léegi moom moo topp ci Ousmane Tanor Dieng. Waa PS nag ñu ne luñ ci jublu moo di rek gën a jox soxna yi gëdd ci biir parti bi. Loolee tax ginnaaw Ousmane Tanor Dieng, moom Aminata Mbengue Ndiaye moom moo ñëw, waaye itam yeneen poste yu am solo yoo xamante ne séddale nañ ko fa. Dañoo daal gën a yaatal bureau politique bu Parti socialiste, waaye ki ñi ci gisul di maître Aïssata Tall Sall, moom joxuñu ko benn poste. Am sax ñoo xamante ne dañu jàpp ne Tanor dafa jël rek ay nitam placé leen ngir gën a mën a contrôler Parti socialiste. Moom Aïssata Tall Sall nag dégg guñ ko. Li am ba am moo di ne Khalifa Sall ak ki nga xamante ne moom moo di jëwriñ bi ñu dénk wàllu njàng mekk njàngale mi di Serigne Mbaye Thiam, ñoom poste yu ñu occupé woon ba tey foofu lañu nekk. Waaye kii di Aminata Mbengue Ndiaye, Abdoulaye Wilane ak ñeneen am na lu bees ci poste yi nga xamante ne amoon nañ ko ci biir parti bi.
Mu ngoog yéenekaay bi di Témoin, Réew mi, Sud Quotidien ak Walfadjri, loolee la ñu xëyee ci seen xët tey. Le Quotidien moom xëy na waxtaanee ci coowal budget 2015 bi wundu la ca ARTP, bi wundu ARTP, di conflit boo xamee ni ubbi nañu ko ak ka ko jiite di Abdou Karim.
Waaw, indi la fa coow lu rëy ni ko yéenekaay bi waxee ca biir ARTP. Moom Abdou Karim moom dañu koy tuumaal ne daal ni mu yoree kër gi wala ni muy liggéeyee foofu jaarul yoon, ba tax na yéenekaay bi wax gestion nébuleuse. ARTP nag xam nga ni kër gu mag la, te li ñu mel luñ ko fay dégg sax léegi nag mu ngi bëgg bëri. Yéenekaay bi di Le Quotidien tey foofule la xëy wax rek ne wàllum njuuj njaaj la ñu nemmeeku foofule ca biir ARTP.
Njuuj njaaj bi ñuy seetlu ca service des mines, ay permis de conduire yu ñuy trafiqué, loolu la yéenekaay bi xëyee tey ci xëtam. Yéenekaay bi di Libération ni ci service des mines am na coow lu rëy loo xamee ni moo fa kalaate. Gis ngeen ko noonu ak ay photo wu permis, ne trafic de permis de conduire moo fa am.
Ay permis yu ñu doon jaay, Pape Cheikh, xam nga loolu njëkkoon nañ ko fi soulever, waa service des mines daal di koy démentir, wax sax ne dinañ porter plainte contre X, waaye léegi mu mel ne mbir yi leer na. Am na daal ay nit yu ñu jàpp ñuy jaay permis 60 000, 70 000 francs, ça dépend. Mu indi fi nag coow lu rëy ci biir service des mines. Ñu ne nag ñooñu dinañ leen topp, waaye itam samp ab laaj ñi nga xamante ne ñoom ñoo jiite kër gi, naka la ñu def ba njuuj njaaj gu toll noonu ñoom teeluñu koo gis ci biir service des mines.
Voilà, ba tey ci xëti L'Observateur moom xëyee na tey ak coow li nga xam ne ni moo am ci ARTP, am ci amal na ci ab gëstu bu rëy, yaa ngi ñu koy expliquer léegi ba Walfadjri, ba L'Observateur plutôt xëyee ko, ARTP dans l'impasse. Alors coow loolu nag nu mu bindoo xamunu, waaye moom la L'Observateur xëyee tey, Fatima.
Waaw, L'Observateur ni ki yéenekaay bi di Le Quotidien ci la xëy ak nataalu ñaar ñi nga xamante ne ay kàngam lañu di Abou Abel Thiam ak Abdou Karim Moomule, bokk ci kàngam ñi jiite kër gi di ARTP. Coow li nag rëy na ni ñu yoree kër gi ak budget 2015 bi nga xamante ne nu ngi ko fa doon waxtaane, moom fa sulli coow lu rëy, ba tax na daal yéenekaay yu bëri xëy ci. Xam naa dinañ ko gën a yaatal ci biir bëccëg bi ak ay reportage ngir rek gën cee gindi askan wi.
Démb Ndakaaru dafa meloon ni Abidjan, loolee L'Observateur wax na ko ba noppi. Itam ñu ngi gis ni am na diggante bu juddu, ministre de l'Intérieur di Abdoulaye Diallo, Daouda Diallo takk na notaire bi di Tamaro Seydi. Loolee ngi ci xëtu L'Observateur bu tay bi. Xam naa duñu fa demagum parce que duñu am benn jot, dañu yéex a commencé tey yeewu leen bi. Il faut que ñu pont leen waa rédaction centrale bu L'Observateur. Peut-être on les retrouve demain matin. On finit ak journal bi nga xamee ni tàggat yaram rek ko soxal, muy Stade yéenekaay. Alors moom nag gis nga ko xëyee na ak waxtaan boo xamee ni mu ngi ko séq ak kii di Louis Fernandez. Moom nag nee na équipe bu Sénégal daf ko intéressé. Waxtaan bi mu ngi ko séq ak yéenekaay bi di Stade. Ba noppi itam histoire bi dafa répété wu, ndax la amoon ca Sénégal 92 moo am niki démb ci Côte d'Ivoire mi nga xamee ni moo jël Coupe d'Afrique bi. Bu ngeen ci bëggee gën a am lu leer, mën ngeen ko fekk ci biir yéenekaay bi di Stade Quotidien. Merci beaucoup Fatima Ba.